Ñun nag ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóoluñu ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la, nga daal ma, yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek. Du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw, gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
En live pay-per-view sur senaffiche.com.
Mohamed Siblel, Mohamed présenté nañ Abou Ndiassé. Lansar la jógee, Papa Ndoye ngi noonu, écurie Fass la jógee. Jamaïcain moo ñu fi woo tey dimanche 21 novembre 2021. 21 novembre, sama xel day dem ci sama xarit, sama doomu ndey, sama doomu baay Mor Seck. Ndem si Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Arbitre sifflé na. Pape Ndoye, Abou Ndiassé, pied gauche, pied droite. Pape Ndoye ngi dox ci kawam. Abou Ndiassé, Pape Ndoye, ndax dañuy xeex wala dañuy bëree? Damante baram, songante nañ wala boog. Abou Ndiassé, Pape Ndoye, dañuy xeex wala dañuy bëree? Pape Ndoye aj loxo bi, xeex, dóor. Pape Ndoye dóor na ko, Abou Ndiassé tërëf. Pape Ndoye dóor na Abou Ndiassé, tërëf. Pape Ndoye sumi na protestant. Abou Ndiassé, Pape Ndoye, ndax dañuy xeex, ndax dañuy xeex wala duñ xeex? Nee na ko boo ko yàbbi waatee dama lay avertir. Arbitre sifflé waat na diggante Pape Ndoye, Abou Ndiassé. Damante baaraam, door door, ndax dañuy xeex, dañuy xeex wala dañuy bëre? Damante baaraam, Abou Ndiassé, Pape Ndoye, kuy diriger? Changement de pied. Pape Ndoye xanaa dañ koo teeloo tey. Ña ngay damante baaraam, fagala foo féete. Moo Njaay directeur série Madeleine. Xeex, door mu daanu, ndax du cam, ndax door mu daanu du cam. Daana jël na ko, jël na ko, daan na ko jël bu rëy. Laa ilaha illallah. Pape Ndoye daan na ko jël bu rëy. Laa ilaha illallah. Pape Ndoye daan na ko jël bu rëy. Jël bi rëy na. Laa ilaha illallah. Jël bi rëy na. Laa ilaha illallah. Jël bi rëy na. Pape Ndoye daan na ko jël bu rëy. Kaay Mohamed, kaay. Jël bi rëy na Mohamed, jël bi rëy na Mohamed. Pël kaay, pël kaay, pël, pël kaay, pël kaay, pël. Combat bi noo ko gisee?
Sa yaram tàng na, Lamine.
Pël, noo gisee combat bi, pël?
Combat bi, boo bëggee dégg-dëgg, coup yi ñoo takkarnaase. Xam nga ay coup bu takkarnaase rek, xel day réer. Pape Ndoye dafa enchaîné ki nga xamante ne mooy Abou Ndiassé. Abou Ndiassé gëlëm ba mu bëggee génn, mu jàpp ko, yëkkati, mu daan.
Daan ko jël bu rëy. Pape Ndoye dafa mel ni poids bi bokkoon na ci li ko doon handicapé mu bëre.
Waaw, moo tax mu wàññi ko, defaraat toogaam, xam ne tey warta ñàkk.
Quel adversaire pour Pape Ndoye?
Bëri na.
Limal ma ñaar.
Du ma ko joxe, ñoom dinañ ko xool, Lamine.
Pape Ndoye, Dame Sène, loo ci wax?
Combat la.
Pape Ndoye Revanche sama Gamou Gueye.
nango. Booboy bu neex bi, waaye Gamou Gueye instant bi ñu ngi koy doxal combat.
Baay, kaay, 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 dama lay jël. Noo gisee combat bi?
Waa combat bi, boo xoolee ñoom ñaar, Abu gis naa li mu doon def, est-ce que ci yoon la ko teg? Parce que day jiital droite, bëgg a xeexi, andi gauche dóor yi, loolu c'est pas sûr. Yooyu la doon def. Après ci loolu nag Pape Ndoye nga koy contrôler, daw jël ko. Bi mu Pape Ndoye xam nga day bëree, mën nga ne sax ci côté bëre, est-ce que gënu la bënn bëre Abou Niasse? Moo tax bi mu dawee jëli ko, maanaam bi mu dawee jëli ko, da ko am bu baax. Bi mu ko amee nag, wan na ne moom liggéey na doole, moo tax mu tànt ko ba ci kaw, dóor ko ci suuf. Waa Pape Ndoye ay xale la ñu quoi ñoom.
Bi mu ko yenoo dafa mel ni lu oyof ci moom, lu oyof.
Waaw, parce que loolu moo lay wan ne Pape Ndoye liggéey na, parce que bi mu fiy mujjee, Jackson da koo humilier. Moom Pape Ndoye dañ ko dóor mu daanu. Lamb nag noonu lay doxee. Di féliciter Pape Ndoye, di encourager Abou Niasse.
Jamay kengo ak borom ay jëm ay seexu sërif njam toj nga dëkk bi. Félicitation, sama xol dafa sedd guy, Jamaïcain.
Merci, yow tamit félicitation, ndax lii yëpp yow la, dañ si liggéey liggéey bu am solo, taxaw ci nelawoo, yendaloo, fanaanoo. Maa ngi lay félicité bu baax, di la ñaanal jàmm, xewal, di la ñaanal sutura bu baax a baax a baax.
Jamaïcain.
Ngeen war a wax, waxu leen ko. Kii xale la di liggéey. Tuddee Lat Diop, directeur LONASE.
Wax ko ca kaw.
Po Mu def ay publicité am, def ay léppam, ay nit yu tekkiwul dara taxaw naan Lat Diop combat biñ la tuddee combat bu ndaw la. Abou Ndiassé Pape Ndoye combat bu ndaw la.
Du combat bu ndaw, preuve bi stade baa ngi fees dell.
Stade Iba Mar Diop fees dell, ku toll ni Lat Diop ci dëkk bi ñëwuloo yónneewuloo.
Ko def ñëwul, waay waaye Yàlla ñëw na.
Yàlla ñëw na. Jamaïcain, noo jàngate combat bi?
Waaw, combat bi gis nañ ko, Abou Ndiassé démérité wul, ñu ngi koy encouragé di félicité Pape Ndoye. Lambu nii la rek, ñoom ñaar bëre nañ ci ngor, fulla, fayda. Yàlla jox na Pape Ndoye ndam, ñu ngi koy ñaanal ndam ni jikko. Abou Ndiassé démérité wul, ñu ngi koy félicité di ko encouragé. Suba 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 bu bëggee ma jox ko avance. Pape Ndoye suba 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 bu bëggee ma jox ko avance.
Am nga 8 janvier te waxoon nga ñoom ñaar ku ci daan ak ku ci daanu yëpp.
Dama leen tëggaat. Abou Ndiassé tey soxlaa suba ma jox ko combat.
Mais Jamaïcain, nit ñi fu ñu jógee nit ñi.
Waxoon naa la mbëri dama am samay supporter bopp, maa ngi koy junju, gaa yi gëmuñ ko. Wax naa la mbëri bu ñu seen supporter ñëw, samay supporter nañ ñëw. Lépp nag Yàlla ak yonent bi.
Décourage sama xarit, décourage.
Waaw, lamb noonu la, lamb.
Lamb noonu la. Ban erreur la Abou Ndiassé def?
Erreur technique la def rek, dafa joxul cër.
Erreur technique wala erreur tactique?
Erreur technique ak tactique yëpp. Joxul Pam Ndoye cër bi quoi, joxul Pam Ndoye cër bi war. Mais dañuy dem defar waat rek, di ñaanal Pam Ndoye ndam la jikko. Waaw, muy noonu.
Jërëjëf moom frère Sora Malick. Loo yow? Waaw, xaaral xaaral. Mohamed, kii sànq sànq dani ma Pam Ndoye daan, moom lan la ma waxoon? Mooy daan nga ma waxoon.
Nga wax naa la benn affaire Lamine, man du ma indi mbër muy daanu.
Gane lan?
Waxoon naa la ko, man du ma indi mbër muy daanu. Fass laay supporté, Ada Fass mooy sama mbër, mais Boy Dakar yàlla na ko Yàlla may ndam. Yankaw Junior bàyyi leen ko xel. Lamine, Lamine, Lutte TV ca kaw ca kanam, yéen a ngi liggéey liggéey bu am solo. 600 000 kii nii kii waa abonné duy caaxaan.
600 ñaata?
600 000 abonné.
Mu ngi ci 610 000.
Ah.
Ñoo ngi ci 610 000.
610 000 abonné. Barke yonent bi, balaa ñuy yegg 2022 yàlla ngeen am 1 million.
Gars yi nañ dem abonné, abonné yi leen. Xaaral Ibrahima Mbaye, Ibrahima Mbaye, Pam Ndoye li mu bëreel lan la?
Naka jekk dafa mës a mën a bëre, c'est-à-dire da ngay jóge ci tolof tolof rek ñu ba dina la sóoraale. Xeexam sax demewul noonu, mais heure bu la loxoom dalee buntu feeñ nga song wala moom mu jëli la. Mais xamoon naa ko ne ko Pam Ndoye mu naa ma ne ko waa ji boo ko tooñee sa kaw la jëm si, heure boo ko jëri waru laa yëg, su la yëgu la mën nga ko yenu ba taxaw, te loolu moo doon làmb ji tey.
Mais bi mu ko yenoo dafa mel ni lu oyof. Lan moo
Non, fi mu egg ci moom moo sori, parce que bi muy ñëw waa ji yëgu ko. Moo tax ma ne ko Abou Ndiassé boo ko bëggee jël, booy dem ci kawam da ngay mel ni rek jëndaxu dàmba bu yëngu. Soo ko defee mën nga ko yenu ba taxaw, mais bu la yëgee mën na la coxobal wala mën na la botti jël jël.
Poids bi mu andi nii ñu bu jeex tàkk bi mu sumee ko Pam Ndoye, poids bi dañu gis ne dafa jeex par rapport ak combat bu mujj bi.
Pam Ndoye contact moo ko yóbbu fii, parce que vraiment maa ngi sant ala Kati Diop, di sant Socé. Heureusement xaw na yéex a ñëw sax ba jour signature contrat am sax am na lu ma ci dégg, mais nag lii lépp contact moo ko may, parce que ba ma gisee muy bëre ñoom Serigne Ndiaye di leen egg fu sori laa ne ko Serigne Ndiaye moo gën a dis kii, boo ko ba fa eggee war nga ko mën a daan.
Père Pam Ndoye xamoon nañu fi la koy egg Lamine. Pam Ndoye lu mu liggéey si combat bi xamoon nañu fi la koy egg, wax jee fi nekk nii rek.
Fan la jëm Pam Ndoye, fan la jëm?
Ndiassé soxorul, tàngul, mënul bëre, day duul.
Ndiassé ñoo ko gën a soxor, fu dañ ko yéene ba si kaw doo ko.
Fan la Pam Ndoye jëm?
Fu kawe la jëm, fu kawe kawe.
Cheikh Bass, namu naa la Cheikh Bass.
Lamine, maa ngi nii, maa raw ak Serigne.
Ci loo ne?
Sant Serigne Touba.
Noo gisee combat bi?
Ah, combat bi Lamine la lamb tëri rek, mais boo xoolee Pam Ndoye Abou Ndiassé, combat bi bi mu taxawee laa wax ne lii du lamb. Abou Ndiassé dina ko duma dina ko daan, kii Pam Ndoye dina ko duma dina ko daan. Billahi wallahi, Pam Ndoye ndaan la ndaan.
Man kay gis naa ci commentaire ngay wax loolu, mais fan nga ko tegoon?
Non.
Abou Ndiassé dafa liggéey to indi doole.
Abou Ndiassé man jàppee ma ko mbër quoi. Dama jàpp ne xam nga affaire bantus ma ko doon si lamb quoi, mais Abou Ndiassé pour man fii nii du yoonam quoi.
Pam Ndoye fan la jëm, mooy kan ak combat?
Pam Ndoye est-ce que ni war naa mën a bëre, war naa mën a bëre ay kii añoom sang bu Kër Massar, lamb la, lamb la wala.
Wala kan?
Sang bu Kër Massar gis naa ko.
Wala kan?
Wala kii jogel man nag may sang loolu problème.
Jërëjëf, kontaan.
May sang la garaaw waaw.
Ñun nag ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóoluñu ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek. Du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw, gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
En live pay-per-view sur senaffiche.com.